Waaye xam nga bu fekkee da ngay gëstu ci wàllu muridiya, lépp lu ci am rek da nga ciy gëstu xam la ca nekk. Ba tax na bu ñu ko gëstoo daanaka ni mu tëddee ak la ca nekk ci jeexital yépp moom mënees na cee waxtaan. Li ma ciy njëkk a wax moo di ne étude impact la. Xam nga dafa étude dafa bëri ay xeet. Waaye impact boo ko doon firi, mooy li ñuy wax barke.
Waaw.
Impact mooy barke. Maanaam jeexital.
Ay njureef.
Voilà, ay njureef. Donc étude boobu loolu lañ doon def. Léegi nag biñ koy xayma, gis nañ ne li nga xam ne moom la ñu xayma, dañu xayma ci li gën a tuuti. Nga xam ne 250 milliards yooyu ngay wax noonu sax yu tegal ëpp na ko sax.
Gis nga.
Waaye ab scientifique ak universitaire yi ñoom toujours bu ñuy natt dañuy natt ci li gën a néew pour bañ a juum. Su ko defee foofu nag niñ ko natte mooy lépp lu ñuy wax secteur d'activité ñoom jël nañ ko en compte. Lépp li nga xam ne aussi moo nekk en amont ci bisu màggal gi ci wàllu koom, maanaam création de richesse, ak lépp li nga xam ne it dafay am gannaaw màggal gi ci jeexital, loolu la ñu xayma mu toll noonu.
Macha Allah.
Waaye loolu li ci am solo moo di ne boo ko xaymaa tey amul fii ci Sénégal benn kuréel wala benn mbir boo mën a jël muy génn dayo bu mel noonu ci wàllu koom. Xam nga kon kooku loolu day daal di dépasser nag cadre murid, day nekk nag problème mu enjeu wala patrimoine national. Loolu mooy li ci am solo te ñëpp war ko xam. Man damay faral di défendre ne Serigne Touba tant que jëlee wuñ ko patrimoine national pour une raison ou pour une autre, parce que am na ci yoo xam ne maanaam boo ko toppee sax day maanaam xel da ko nu mën a nangu, ndax ala kulli xaal kenn bu amee benn taxawaay bu prodigieux, maanaam koo xam ne njëriñu yëpp la, dootoo seet ne ah dafa bokk ci askanu diw wala diw mooy baayam wala diw la jur wala diw. Faaw doomu aadama buy wàcc ci suuf mu bokk ci benn kër, bokk ci benn famille, bokk ci leen.
Dëgg la.
Waaye loolu warul tax gàllankoor ba ñu def ko patrimoine national, ndax réew yi nga xam ne ñoo développé yëpp dañoo am yu mel noonu. Réew day soxla sukkandiku ci loo xam ne day am maanaam benn synergie wala benn consensus pour indi loolu. Tey boo jëlee wàllu impact màggal gi, sama sëriñ Abdou Aziz bi nekk bitim réew, moom xam ne wàllaam ci wàllu koom boo nekkee bitim réew màggal gi jeexital bi muy am ba foofay, maanaam boo jëlee rek ci wàllu transport bi am ci aéroport yi, ci avion yi rek, boo ko jëlee rek ak maanaam échange yi am ci wàllu liy jóge bitim réew di ñëw, yooyu yëpp boo ko jëlee rek da ngay gis ne kon Sénégal moo ciy gagné.
Waay. Waaw.
Kon destination Sénégal boobu tey bu doon ci tourisme rek, Sëñ Touba indi na ci tourisme dimension bu rëy. Kon loolu yëpp nag fi ñu koy tegaat moo di ne lépp lu mu mënti doon, muy ci jaamu Yàlla wala ci diine wala loo mënti jël rek ba ci Màkka, lépp lu am jaamu Yàlla rek boo ko seetaatee ci ginnaaw dafay am benn dimension économique bu ci lalu. Ndax dafa dugg ci wàllu li tax ñu naan économie science sociale la, xeet yooyu moo tax comme mu ngi jóge ci ay yëngu-yëngu, yëngu-yëngu yooyu mooy jur coom.
Waaw.
Donc yëngu-yëngu bu amee benn dayo bi rek day dal indi ko. Fi ma bëgg a daanale ci maanaam njëriñu màggal googu rek ci côté boobu moo di ne tey boo xoolee tey maanaam le mouridisme en tant que tel projet de société la. Tey waaw, bu fekkoon ne tey ab système la comme ni nga ko waxee, ab doxin la.
Doxalin la.
Tey bu fekkoon ne maanaam li ñuy wax culturel rek, maanaam li ñuy wax ibaadaat yi kese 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 rek, kon du jar ci jamono sëñ Modou Moustapha mu ñëw àll bi nga xam ne moo nekkoon fii jumaa ji, dayo bu toll noonu mu xàll lu toll noonu def ci jumaa. Kon am na lu mu namm, waaye du jullikaay kese wala du ab jumaa kese, mais rëyaay boobu ci population boo xam ne tey boo ko doon wàññi daanaka matul 100 nit, nga sumb lu mel noonu dafa am lu muy tekki.
Am na lu mu namm.
Loolu mooy vision prospective boobu nga xam ne moom la sëñ Muntaxa nekk nii, te mu waxoon ko ne moom dafa bëgg ñu def benn xàll boo xam ne fii ak 500 at.
Waaw.
Foofu li ci yéeme nag ma di fa daane ne mooy gannaaw murid dafa nekk projet de société, loolu mooy waral ñoom ñu am boobu doxalin.
Macha Allah.
Boo jëlee la dalee sëñ Modou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadou Mourtada ba ci xalifa yi fi ñëw ci tegu ci ginnaaw ci sët yi, ñoom ñëpp dañoo taxaw taxawaayu envergure d'état, homme d'état.
Waay. Macha Allah, homme d'état.
Loolu nag la ko waral mooy li muridisme nekk projet de société. Waaye bu doon ay maanaam wàllu jaamu Yàlla kese rek, sëñ Tuubaa da ko wutal ab pàkk. Yaa ngi dégg?
Waaw, foo ko defee yomb na.
Voilà, li tax mu wutal ko pàkk dafa am symbolisme bu ci nekk. Touba boo xoolee jumaa ji ci boppam mooy dëkk bi nga xam ne rek jumaa ji moo commandé dëkk bi, parce que lépp a ngi balle. Boo xoolee même ni mu bindoo jumaa ji moo nekk ci digg bi.
Même yoon yi.
Donc jumaa mën nga leen wax ne Touba sax ji boppam du ab dëkk, Waaye ab jumaa la.
Waaw.
Donc dafa symbolique. Le fait que mu nekk jumaa, bañ koy créé du aw ab dëkk, jumaa lañ créé. Donc symbolisme boobu jumaa ji am ak màggal bi mu am, màggal li mu am, boo dajalee les symboliques du mouridisme, yooyu moom moo créé doole bi nga xam ne moom la mouridiyya am. Waaye bu doon julleeg woor rek, du am li mu am.
Macha Allah. Waaw.
Te bu doon julleeg woor rek, sëñ tubaab bi du fi jëlee sëñ tubaab. Mais projet de société boobu la jeexoon. Waaye nax na tubaab bi, parce que ba mu koy laaj suuf si, bu tubaab bi xamoon ne lii lay doon, du ko ko jox. Kon loolu mooy li ci am solo. Jërëjëf.
Ci fàttali bi Seexul Xaddim di laaj Touba tubaab bi, booba fekk na sax Cheikh Moustapha Al Karim moo ko wuutu, waaye moom la ko jaaree daal di koy laaj moom bëgg tabax jumaay suñ ginnaaw. Ñu ne ko déedéet, Sénégal amul indépendance, France moo ko yëlif, kon mënoo tabax benn brique booy teg ci amoo autorisation.
Dëgg la.
Ñu ne ko kon fu may jaar? Ñu ne kon faaw ñu jaay la pàkk bi. Loolu moo indi titre foncier wu Touba. Avant Sénégal am indépendance, fii am na indépendance.
Nga baal ma, foofu laa bëggoon a ñëw. Touba dafa njëkk a am indépendance Sénégal.
Sénégal.
Maanaam loolu symbolique la, c'est-à-dire boo jëlee Mouridiya, ay symbolique kese moo ci nekk. Xam naa émission bi du ci xej.
Dañ ci ñëwaat.
Mais sama téere dama indi benn pàcc tuddee ko les symboliques du mouridisme.
Macha Allah.
Symbolique bokk na ci addiya, bokk na ci màggal gi, bokk na ci ba ci les euphémismes, maanaam soxna si, sang bi, yaa ngi dégg, ba ci solin gi nga xam solin bi am na métissage culturel.
Dañ te lépp am koom lay génne.
C'est-à-dire yooyu yëpp am na fu ma ko tënk
Alors jërëjëf docteur Alioune Dione, ngay enseignant di chercheur aussi di écrivain, ndax yaa ngi bind lu bari ci mbirum borom ci mbirum koom. Alors sëñ Aziz, dégg nga jëwriñ sànq li mu wax, indi na histoire Touba ba ni Cheikhul Khadim ñëwul rek taxawal Touba, taxawal mouridisme ngir rek yem ci jaamu Yàlla kese. Maanaam jaamu Yàlla ak la mu dëxëñ ak la yaatu ànd ak moom, mooy dafa doon projet de société, mooy doomu aadama ji yaay doon kan yow, ci looy dox, ci fooy dox ak nooy doxee, foo tàmbalee ak fooy jëm. Tey ñu ci wàllum koom, nga jógee su ma juumul le 8 nga jógee bitim réew ñëw Sénégal, lu ko waral mooy màggal gi. Na gën a daaw la ndaje woon fii. Kon yéen màggal, yéen diaspora bi, màggal mooy seen foire de rassemblement fii ci Touba. Tey impact économique bi boo ñu doon expliquer un peu naka la ko Europe yëgee, génn nañ Sénégal de, mais Europe naka la ko yëgee, looñ ci mën a jox exemple pour ñu mën a comprendre.
Jërëjëf, alhamdulilahi rabbil alamin, di santaat bu baax a baax sëñ Alioune ci li nga xam ne wax na ko fi lépp. Du ma si ñëwaat, waaye dama ciy gaawantu lu ndaw rek. Ndax moom exemple la ci yoonu murit. Ndax Serigne Touba fekkoon na fi jàngale ak jàng. Ay waajuram doon ko def. Jamono jooju xam-xam nekkoon lu am solo lool. Waaye bi mu ñëwee doon jàngale Alfiyatu Ibnu Malik ba ñëw ci baat boo xam ne baat bu diis di faayilun, mu firi ko firiwaat ko, demaat ci jàkka ja ñëwaat, daa di wax baytam bu siiw boobu ne: alaa man saxibanaa li taalumi fal yaftaxir wa man araada maa aradnaa fal yasil maanaa. Daa di ne nag bisu àjjuma loon, képp koo xam ne njàng dong moo la fi indi woon, yeewi naa la. Waaye képp koo xam ne mën na ngaa dem ci suñu borom, ñëwal jokk ci man, ma defar la, nga mën a defare, amal njariñ réew mi, amal njariñ sa bopp.
Macha Allah.
Loolu nag Serigne Touba defarul woon rek ay borom xam-xam rek ñu toog. Daraan defar nit ba mu mat ki nga xam ne noonu la ko bëggee, mu yabal ko mu dem defare ji. Murit exemple la ci fànn yëpp. Ci xam-xam, ci jaamu Yàlla ak ci liggéey ak ci bañ a yàq.
Macha Allah.
Xam nga li nga wax sànq, exemple bi nga joxe mu jëm ci diaspora bi. Diaspora nag dafa large. Képp ku génn Sénégal rek ci diaspora nga bokk.
Macha Allah.
Waaye li ma la wax sànq ci ne diaspora bi moo ci gën a tuuti. Ma jox la exemple bu ndaw. Jëlal rek 15 jours avant màggal, nga xool ne Sénégal fii nga toog rek mën na la koo wan.
Dëgg la.
ITV ngi fii, TFM ngi fee, RTS ngi fële. Lépp loo xam ne njariñ,
Média yëpp a ngi instant ñëpp a ngi Touba, média yëpp a ngi Touba.
Lépp lu am njariñ rek ci dëkk bi mi ngi Touba.
Dëgg la.
Nuru ñëpp a ngi Touba. Ku mu ñuy ñëw yable nga. Ku yablewul fa nga toog, yëg nga ne tey jii nii bisu màggal la.
Macha.